Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
Titi, tey ngay waykat, nga xëy suba nga dégg waykat bu mag, une diva kat, baatam dafa wéradi, dafa nar a ñàkk baatam, muy la diva Coumba Gawlo Seck. Bi nga njëkkee yëg loolu, ban sentiment nga njëkk am en tant que waykat?
Waaw, am naa lu ma metti nag, ndax même balaa maa dégg loolu sax, Kumba moom dañu am habitude di jokkoo, dañuy jokkoo maa moom, di échanger, du dëgg?
Dëgg la.
Donc pour man mun naa jàpp ne elle fait partie de moi, di grande sœur nag bu nga xam ne tey su ma bëggee musique sénégalaise bokk na ci.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Waaw, ba nga xam ne tey suñu borom màgg, ma ñëw fekk ko ci musique bi tey, bokk ak moom scène musicale, mu yaatal ma ci it. Kon kooku lu ko dal dina ma metti, lu ko dal dinaa ko yëg. Maa ngi koy ñaanal Yàlla it suñu borom wéral ko, yëkkati ko ba mu dellu si waat ci musique Sénégal, ndax nag ba léegi place baa ngi fi. Musique bi moom kenn du dem ba ñu ne la caabi baa ngi, kenn moomu ko. Li ma la wax sànq rek, kuy woy lu neex, di musique lu neex, lu yeete, yaa ko moom. Te nag moom nag daf ko moom nag, moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla wér ba mu dellu si waat Sénégal def liggéeyam comme
Macha Allah.
Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax.